Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Hop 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 hop, Modou Lo tapis rouge lañ kat lalal. Tapis rouge. Moom roi des arènes. Lu musul am. Tapis rouge. Modou Lo noonu dugg na. Tapis rouge lañ ko lalal. Lu musul am si làmb. Moom Modou Lo. Tapis rouge bii ngeen gis si la Modou Lo jaar tey. Tapis rouge. Tapis rouge. Modou Lo dugg na moom Modou Lo.
Dugg si na àndaale couronne bi parce que yéen a jébbal ki nga xamante ne moom mooy Mansour Ba. Couronne boobu nag le 24 novembre lañ koy indi arène nationale. Couronne baa ngi noonu, jox nañ ko Mansour Ba, mu ngi noonu mu teg ko.
Mu ngi ànd ak
Yii loolu diis na de.
ndeysaan. Waaw, yéen ñi ci kaw indi dinañu may. Waaw, policier yi ni gaan. Modou Lo jox na Mansour Ba couronne bi.
Waaye tàccu leen loolu, loolu rafet na.
Dafa teg couronne bi en jeu.
Le 24 novembre 2024.
Ku si daan ñoom ñaar jëlaat ko si Mansour Ba. Mu ngi noonu tàllal na loxo yi
Modou Lo ngi noonu,
moom Modou.
mu ngi jàmm sant na. Mu ngi noonu moom Modou xarañ Lo, le roi des arènes. Gars yi ñu toog rek res jili sek. Gars yi ñu toog, waaye ñu toog. Modou Lo ngi noonu. Ah, aywa, gars yi ñu wàcc, waaye ñu wàcc, ñu wàcc. Modou Lo toog na, nañu wàcc, nañu wàcc. Ku ci nekk toog sa place parce que li ñu dese ci temps bariwul. Ñu wàcc, waaye ñu wàcc. Gars yi jàpp leen ci rek, wàcc leen. Bu dee Modou Lo Siteu rek, jàmm rek ay am fii. Waaye Ñu ngi ñaan mu jege si moom ak mooy Iman Naajo.
Ngaaka Blindé ndeysaan day ñëw def acapella.
Iman Naajo Ngaaka Blindé ñu jege si waaye.
Waaw, face à face bi kañ la jeex tey?
Comme intervenant yi dañ ci boole woon Jili Wassare, boole Jili Jàmbaar, ma ne jàmm Jili Wassare sax, boole Père Balla, moo tax Père Balla ma bëgg mu jege si aussi ak ki nga xamante ni moom mooy Babacar Fadam Diouf Buur Géwël. Père Balla mu gaaw waaye nañu tënk rek nu mu gën a gaaw parce que une heure de temps moo des ci signature bi, une heure de temps moo ñu dese. Ayca ayca.
Modou Lo xarañ Lo na xarañ Lo ma jom na yaxe jo
Merci, merci.
na xarañ Lo ma jom na yaxe jo. Déggal loolu. Modou Lo xarañ Lo na xarañ.
Gars yi keneen ci jàpp waaye père na gaaw rek une minute, lan ngay wax ci bés Mansour?
Acca ñu commencé li nga xam ne mooy face à face.
Jërëjëf Mouhamadou Lamine, ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo daje fii yëpp ci salle bi, di am contentement ci li nga xam ne mooy xew-xew bi. Waaye nag di nuyu sama doom Mansour Ba, nga xam ni man ak woy juróom la woon depuis 1986.
Ayca.
Mansour Ba lii mu def bokk ak xale yi génération, jël ay moyens ànd ak ñoom di liggéey ba yegg si fii ci Sénégal gépp ko war a jàppale, autorités yi war nañ ko mën a jàppale, sponsor yi war nañ ko mën a wuyu, parce que ku mel ni xale bii la ñu soxla, moom la réew mi soxla. Li ma defal sama réew jarul wax, li ma sama réew defal jarul wax, li ma defal sama réew moo am solo. Maa ngi nuyu nag le roi des arènes Modou Lo. Nee naa leen xale bi saison 2005 2006 la gane si woon Dakar. Ba mu ñëwee ba léegi guddul rëy tollu ni gars yi, mais innovation rek lay def ak i jaar jaar.
Ayca. Déggal loolu.
L'enfant chéri de Parcelles wane boppam, ñu ne kii fu mu jëm muy xeex ba jël roi des arènes. Bi mu jëlee roi des arènes lu mu def dafa fédéré bépp mbër bu dëkk ci banlieue bi ak Parcelles, boole leen ñu nekk benn. Boo duggee Parcelles mënatoo xam kan moo bokk ak Modou Lo écurie ku mu bokkul. Ñu ne ak lan, ñu ne mu retourné di jàngal xale yi. Lu ma leen di jàngal, Modou Lo léegi fexe na ba ku ko topp kenn du dagg sa xaalis, doo takk ay téere, doo sonal sa bopp, da ngay ñëw lisit bëggal amateur yi, làmb ji jeex. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye nag damay nuyu Siteu.
Cey tarkinda.
Kii nag mooy l'enfant chéri de Diamaguène. Dafa am style yu bari yu mu niroog Modou Lo. Nee naa leen ragal naa mbër moo xamante ni bu ñëwee combat bi mu jógee bu ñëwaatee day gën combat bi mu jógee. Nee naa leen ragal naa mbër moo xam ni heure bu ñëwee combat bi muy jub si waat di nga gis yokku-yokku ci moom. Loolu nag moom la ñu gis ci moom, ma am jigéen ñu ko témoin, ñu wane ko mu ni ñun xamuñu président, xamuñu premier ministre, ñun Siteu la ñu xam, mooy l'homme social, mooy ki nga xam ni heure bu jógee Diamaguène kenn mënu ko ci ordonnance, kenn mënu ko ci ay jaar-jaar ci lu baax, hôpital yi lépp loxo ma ngi cee Jakarta yi pour ay moromam.
Modou Lo sël.
Sénégal xale yu mel noonu lañ soxla. Moo tax mérito na lii muy bëre roi des arènes.
Nday Jóob Fallu Njaay
Modou Lo nee na dootuma bëre kenn ay revanche, daan naa samay morom boo mu jeex, samay rakk lay may temps.
Babacar
Kon seen combat bi combat la boo xamante ni réew mi yëpp ñu ngi koy bàyyi. Du nuyu nag le président des ménagers Bourkhane ak
président Bourkhane Wade.
ñoom ni Jaxate, ñoom As ñu ngi ci wetam, ak ki nga xam ne mooy manager Cité de Max Bergane ak président Cheikh mi ngi nii toog.
Modou Lo sël.
Kon fii.
Mansour Ba, jërë ngeen jëf.
Force reste.
Force reste à la loi. Ñu ngi nii taxaw, yàgg naa ko wax, force